Na benn sortie ma def barki démb, maa ngi ciy wax le post confrérisme, waaye dafa mel ni am na ay kàccoor yoo xam ne ñoom bëgg nañ ko yóbbu fenn fi nga xam ne wax dëgg Yàlla, man mii wax wax ji jublu ma ci loolu, ndax su may wax post confrérisme te man maa ngi si confrérie man sama bopp, xam naa ni kon dañuy wax wax nag pour ay nit la, du pour ay dof. Chaque fois ma wax Sénégal le mal nag, y a beaucoup de primates yi nga xam ne des fois dañuy rëcc parkaan ci yenn jours yi, surtout jour férié yi mel ni dimanche ak wala ay férié, dañuy rëcc parkaan ndeysaan, génn ñëw ci nit ñi, mel ni ay nit fekk du ñu ay nit. Donc mala nag lu mu yàgg-yàgg ci biir nit ñi, ala kulli xaal ay waxi mala rek lay wax. Donc nit mënoo dugg ci biir xelam ba waxal ko. Nit tamit islam daf ñu obligé ñu am rafet njort ci doomu aadama yi, bañ a wax lu ñaaw jëme si ñoom. Damay jàng chaque fois ci imam Assane Cissé, yal na Yàlla yokk ko leer. Donc dafa am benn xadis bi xam ne xadis daf ko neexoon trop. Xadis boobu mënoon toog moom jotaay lu muy dina ko tudd. Damay wax chaque fois ne xadis boobu, est-ce que du xadis boobu gënoon a neex? Waaw, muy ñaari jikkoo ngi nii, jikko gënu ko ci mbaax. Donc xaslataani maa fawqahuma shay'un minal xayr. Mu ne xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillah. Mu ne ñaari jikko ngi nii, jikko gënu ko yiw te gënu ko baax, mooy rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Waaye nag yeneen ñaari jikko ngi nii, jikko gënu koo yées. Mu ne mooy ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaamu Yàlla yi. Nit ki mënoo àtte waxam te laajoo ko wax bi nga wax doo ci namm. Donc xam naa ne si ñëw léegi ci lan mooy post confrérisme boobu. Donc dinaa si ñëw léegi incha Allah, laa ci namm, ndax lii tamit dafa am benn waaye ji ma ko laaj ci benn festival ma dem fële ca Ngeexoox, ndeysaan, mu attaqué ma parce que moom kémit la. Ma exposé sur la réalité africaine, sur la géopolitique et cetera. Mu ne ma: "Yow, tu n'es pas conséquent." Ma ne ko: "Ah, pourquoi?" Mu ne parce que yaa ngi wax ci waxu libération Afrique, yaa ngi wax ci waxu réalité culturelle Afrique, yaa ngi wax ne ñun on a un existant ci histoire ak lépp. Donc mu ne ma waaye yow yaa ngi nekk ba tey ci ay diine importé, donc ci islam, te ñun on a nos religions africaines, donc on a nos spiritualités africaines ñu war a nekk. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, kon yow xamoo la mooy spiritualité." Donc ñu échange si lu yàgg-yàgg li nga xam ne xam naa ne waaw, waxtaan bi xawoon na am solo, macha Allah. Donc kon xam naa loolu tamit mooy suñu deuxième point bi nga xam ne il faut ñu taxaw ci leeral ko, analyser waale environnement bi tey jii ak l'actualité, ndax tey man bokkoon naa si ñu dem fële ca Grand Théâtre ci invitation wu docteur Ahmad Lo. Donc macha Allah, amoon naa mbégte loolu nekk fa, wax dëgg Yàlla. Te man j'assume, wax dëgg Yàlla, toutes les positions yu may am. Mu nekkoon jotaay bu am solo, jotaay bi xam ne gis naa fay nit yu baax, gis naa fay nit yu yiw, gis naa fay nit yi nga xam ne alxuraan ak sunna kese doon waxtaane. Tudd ñu fa benn mag, ŋañ ñu fa kenn, waxuñu fa lu ñaaw, tudd ñu fa sax ay nit. Wax dëgg Yàlla, jotaay bu am solo. Ma jàpp nag ne xanaa bi sax moo waxoon ne xaqul muslim alal muslimi sittu. Mu ne kat ah, jullit bi de am na six droits ci kaw mbokku jullitam. Gaa ne ko: "Ah yaa Rasulullah, ban ak ban la?" Mu ne iza laqituhu, mu ne fa sallim alayhi. Mu ne bu taseeg moom mu nuyu ko, loolu c'est son droit, loolu c'est un droit du musulman. Mu ne iza daaka, mu ne fa ajibhu. Mu ne bu la invité nag nga dem uyu ji ko, n'est-ce pas? Donc lii mooy le deuxième droit nga xam ne kon dans l'ordre de bu koy sa sam lim. Ah kon am na solo trop sa mbokk jullit invité la nga dem fekk ci ko. Surtout te loolu dama ko préciser démb ci Facebook, mu ne leen am na ñu may laaj ne ma: "Yow fan nga bokk?" Ndax gis nañ may défendre wala boog ma taxaw jël position ne man Ibrahima Khalil Lo maa ngi koy déglu, musuma ko dégg mu wax lu ñaaw jëmee ko ci benn tarixa, musuma ko dégg tam mu wax lu ñaaw ci benn kilifa ci biir dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, alxuraan laa koy dégg muy wax, ak ndax léeg-léeg sax ay xasida mag ñi, ay bëyt seen ay abyaat lay àbb di leeral li muy wax. Li muy wax lu am solo la. Donc man nag dama gëm ni saa yu jullit yi seen diggante am ay jafe-jafe, suñu amee lu ñu war a tànn diggante ay ak jàmm, man wax naa ne tàmm naa jàmm, tànn naa ko fileeg maa ko mën a am. Soo mënul am jàmm nag ñu dem ci ay bi, waaye jàmm mooy li ma gënal, moom laa njëkk tànn te moom laa njëkk dox pour doxal ko. Boo amee pouvoiru tànn diggante la science ak la violence, tànn naa la science. Bu ma waree tànn entre la cohésion, De la communauté wala boog benn collectivité, tànn naa la communauté, moo ma gënal la collectivité. Donc bu ñu ma laajee entre dialogue ak guerre, man tànn naa dialogue. Dama gëm ni islam, ñun dañoo war a dialoguer. Ñun amuñu sax benn possibilité lu may dialoguer, ndax ñetti dee yaa ngi nii yoo xam ne sëñ Moustapha am na soxtaan sànq rek ndeysaan, muy divergence, diversité ak division. Divergence yiw la te xéewal la, on doit diverger et lii c'est une chance, c'est un cadeau. Wax dëgg Yàlla, yiw la. On doit être dans la différence, on a dans la différence. Différence am lu am solo la, dañ ci war a nekk. La division la ñu warul nekk, ndax Yàlla kat daf ñu santoon nañu wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla ñu santoon nañu bu leen diviser wu. Donc soo leen diviser wu, vous devenez des factions, vous devenez très faible. Donc aujourd'hui, encore une fois, fi may daanelee foofu rek pour ñëw sama thème, ñu commencé suñu live incha Allah, mooy nit, il faut savoir être patient, il faut savoir être très patient, muy benn. Il faut tamit savoir raison garder. Gis nga, nit waruñu ko toppee sax ay waxu démbam. Man mun naa nangu sax nit ki ŋàññi ma démb, waaye bu dee ŋàññi googu dégguma mu continuer di ko wax, wax dëgg Yàlla, ma mun naa teg fee ŋàññi gi, jàpp ni kii kat ŋàññi googu ab njumte la woon. Ndax nag ñun ñii ñëpp lu baax rek la ñu bëgg, lu baax rek la ñëpp bëgg, kenn ku nekk ak gis-gis bu mu gisee lu baax. Te nag ñun ci islam, ñun diine gi daf ñu jàngal dafa am ay martaba, ay martaba yoo xam ne nit yi yemuñu. Am na si ñi nga xam ne dañoo nekk ci école zahir, maanaam école islam dañoo nekk, maanaam c'est des littéralistes exotéristes, maanaam ils sont dans l'exotérisme, maanaam ils sont dans le sens externe des sens. Waaye tamit ils sont dans la littérature, ils sont sur le texte, maanaam ñoom yax bi la ñu toll, yax bi, nas gi. Donc al nas mooy le texte, ñoom génnuñu ko. Ñii école lañ ci biir diine. Yonent bi sallam amoon ay saxaaba yoo xam ne foofu lañ taxawoon, ñoom xalaatuñu woon, xamuñu woon ay maani, xamuñu woon ay xaqaa'iq, xamuñu woon ay maratib, xamuñu woon ay marxalaat ci ginnaaw yu bëri, xamuñu ko woon. Ñoom li ñu xamoon rek mooy texte baa ngi nii, qaala Allahu qaala Rasulullah, point. Te ñii Yonent bi sallam gërëmoon na leen ci biir diine gi. Am na ñeen ñi nga xam ne Yonent bi sallam dugal na leen nekk, jox na leen xam-xam yee xam ne waxu ko tout le monde. Am na ñi nga xam ne tamit ñu ngi bokkoon ci waa ahlu suufa, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci ñoñ Yonent bi sallam yi nga xam ne ils étaient pas dans les mêmes prédispositions ni dans les mêmes démarches que le commun des compagnons. Am na si ñeen ñi nga xam ne Yonent bi sallam garanti leen àjjana de leur vivant, maanaam yéen am ngeen àjjana te deewagu leen. Donc pour dire que yéen matal ngeen. Donc l'islam dafa am une stratification depuis sa naissance. Ku comprendre lii dafa mel ni comprendre lu bëri. Waaw, ñun nag nekkul ni dañoo war a ŋaayoo wala xuloo, ndax ñun l'ennemi, ñun jullit yi war nañ ko xam mu leer suñu bopp. Notre ennemi du ay ibaadu, notre ennemi tamit du ay murit, du ay xaadar, du ay laayen, du sax ay chrétien. Waaw, même les chrétiens, ce ne sont pas nos ennemis. Ñun suñu ennemi dafa leer nañ, dañ ko war a ràññee, xam ko te bañ a dugg ci li nga xam ne moo ñuy andil ay jafe-jafe. Saa ñu nekkee nag ci ay faux ennemis, nous aurons de très grands problèmes. Te nag seytaan mu ñuy gete bu baax a baax, di xaar noo fay pour exploiter ko.